Xale taxul ay mag bëgg ay jigéen yu mage, ay màgget, ay mère la ñuy bëgg ñu leen di doxaan. Waaye tamit gis nañu ay mère yoo xam ne tamit ay xale bu ñu sañoon moom la ñuy sëyal. Lan moo ci conséquences yi ak ëllëgu sëy yooyu lan la?
Njaga, bari na ci loo xam ne fi ñuy dugg tey ci thème bi mooy am na ci ñàkk kilifa.
Am na ci ñàkk.
Du ñàkk kilifa parce que amuloo kilifa. Parce que ku am ndey, am baay, am nijaay, am nga kilifa. Mais yow yaa wutalul sa bopp kilifa.
Dëgg la, maa la dégg.
Des fois nag, Njaga.
Nit dina am kilifa pare rafle ko.
Waa, te rafle ko.
Maa la dégg.
Mooy mi ngi am kilifa mais pratiqué wu ko, jëful jëfi ku am kilifa.
Dëgg la.
Parce que ku am kilifa doo yëgle sax, da ngay tàggoo. Ba nu bàyyi la. Yëgle ak tàggoo du benn.
Bokkul, walaay dëgg la.
Du benn. Loolu lépp ci respect la dugg. Mais ba tey ñu xam ne des fois aussi nit dugg ci loo xam ne moom mi ko def ba pare mënul xam lu ko ko def loo. Mënul am explication. Parce que ku musul dem fenn, génnoo sa ndey ak sa baay ak sa nijaay ak say bokk, soo liggéeyee boo amee li ngay ñëw nga am jox ko sa yaay, boo xëyee dem dugg ci leneen lu toll ni sëy te kenn yëgu ko, am na lu xew.
Dëgg la.
Am na rëy lu xew. Doo xam nag. Doo bëgg a bàkkaar parce que nous sommes en Afrique. Fii Sénégal la lu am na fi.
Wallaay, wallaay.
Mais doo xam lan moo ko dévier ba yóbbu ko foofu. Ki ko defit du xam lan moo ko ko def Moom mi def xamul, après lay rendre compte.
loo.
Xanaa xamoon bari na loo xam ne soo te demee ba génn ci ngay doog a xam conférence. Conséquence bi.
Maanaam boo génnee ba pare.
Boo ca génnee ba ca pare ba génn, ci ngay doog a xam conséquence, ci ngay réfléchir.
Li ngay wax li ma Li ma lay wax, li ma koy dëggal mooy footballeur bi nekk ci biir du gis erreur yi, ñi ci banc bi koy gis.
Mais boo ci nekkee doo xalaat.
Boo demee ba toog nag ci banc bi ci ngay xam.
Waaw, bu demee ba toog mbaa mu dem ba tëdd di xoolaat match bi.
Waaw.
Danaan su ma yëgoon, su ma defoon nii, nii laay def.
Dëgg la.
Mais ba tey ki nga xam ni moo ko def moom du ci rendre compte parce que ci inconscience am lañ ko jël. Xamoo ci ban condition lañ ko utiliser. Xamoo ndax surnaturel la, lu mu tayul la. Lu ne mën na ci am. Ñu jël ko yóbbu def loo ko loo xam ne après, te après dafay fekk moom la moroon a am jeex na.
Jeex na.
Dañoo wax rëccu dafay fekk jëf wees. Donc li ma ci xam mooy waajur yi ñeen jóg dem ci yoon. Parce que xale bu ndaw, même su majeure, xale la ci âge, war na am leen lu mu tal ci àddinaam, mais mag mu toll noonu aussi jël ko, war naa am fu mu ko teg.
Dëgg la.
Te góobu ne war na am illa.
Waaw.
Parce que Njaga, nit du musu ëpp atam.
Déedéet, déedéet.
D'accord, waxuñu affaire araam, indiwuñu diine.
Waaw.
Parce que l'islam.
L'islam, waaw.
Sayyidatuna Khadija nu muy sëy ak sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñaata at la ko magee? Ñëwuñu foofu, dugguñu ci cadre.
Déedéet, non, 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 non.
Duñu ay ñuy jàng.
Ci conséquences yi la ñu nekk.
Ñu ngi dugg ci conséquences ak li ko tax a def lu mu doon.
Voilà, très bien.
Li ko tax a def mooy moom, parce que yaayam ci waxam ne na moom mësul génn fi mu nekk. Te ak am bàyyi, ak am nijaay, ak ami bokk.
Parce que yaay sax boo ko déggee danaan est-ce que tayeef am na ci.
Nee na démb rek ñëw na fi.
Waaw.
Te avec tout leen waxu leen dara, xëy dugg ca ba réseaux sociaux moo leen ko wax. Kon loolu am na leneen lu laqatu ci biir lu ñu war a seet. Bi ci des mooy am na âge boo xam ne aussi nit du mu sëpp atam, Njaga. Nit am na foo xam ne fa nga war a bëgg. Kii xaleel la, am nañu ko ëpp tuuti maturité. Am nañu ko gën a nekk mag foofu. Doo xam raison bi tax ki ko def def ko.
Waaw.
Parce que mën na am raison mystique. Xale bu góor bu xamagul dara, nga jël ko.
Ay tegtal.
Loolu yàgg na ci am ci tegtal.
Ay tegtal.
Loolu yàgg na ci pour nga ànd ak moom, moo yaa xam ci ban côté contexte mystique la lay jàppale. Sa côté voyance wala sa côté bëgg a def leneen, parce que Njaga, léegi àddina bi dafa nekk à l'envers.
Wallaay, wallaay.
Njaga, dëkk bi lu ne nit ñaa ngi koy capable.
Dëgg la.
Ba ñu commencé daggate ay nit, di rey nit, ñii duñu gis cëram, ñii di jël deretam, yooyu yëpp ba mu commencé am ci réew mi la ñu war a commencé tiit. Mais yaayam na jóg bu mu toog, na yuuxu, na tëgg gémmiñam, fu mu xam na fa dem. Te gis nga Sénégal li moo ko yàq, Njaga, boo nee lii man lii neexuma, ñu daganal ko.
Waaw, waaw.
Daganal ko, daganal boo xam dañ lay yeew boole la ak l'islam.
Dëgg la.
Te moom waxewul ci cadre diine, mi ngi wax ci cadre doom bu immature, bu matagul dara, ñu jël ko jël yóbbu. Parce que bu doon ci yoon la koy jaare wala li muy def muy lu set lu leer, mais jar na moom mu sol daalam seet ay waajuram.
Waajuram.
Neen man dama bëgg seen doom.
Parce que sëy ba ni nga déggee famille Ousseynou wax mooy fekkewuñu. Du nijaay, du baay, du bàjjen.
Yëguñu. Mais su fekkoonte ne ku góor ku jigéen ki moom Yàlla rek a tax mu bëgg ko cofeelu boppam. Bëgg sëy ak moom, mais na sol daalam dem seeti yaay.
Waaw.
Dem seeti baayam. Leen man kat kii seen doom la, may leen ma ko.
Parce que nit boo ko bëggee Yaa koy dimbali.
Bëgg naa ko. Amee yaa koy dimbali.
Dëgg la.
Mais jël ko rek jël yóbbu noonu ki napp kenn gisu ko. Loolu ku ko leeralit, ku ko daggal, ku ko daganal mu dagan, parce que bari na lu lislaam nangu te ngor bañ na ko.
Dëgg la.
Bari na loo xam ne da ko ngor bañee bi lislaam ñëwee da ko bañ. Bis bu ne nga gis kuy ànd ak xaritam, lislaam newul bul sëy ak moom, mais ngor dagg na ko.
Dëgg la.
Kon am na loo xamante ne
Sa jabaru nijaay, sa jabaru nijaay ji ci kër gi mu tas nga takk ko.
Nga takk ko, loolu bu ko lislaam daganee lay ngor nangu ko.
Dagana, mais
Mais dañu war a xam ne rek àdduna bi toll na foo xam il faut que nit ñi di jàppale nit ñi, bañ a yokk nit ñi ci seen problème yi ñu am, muy saafara jur jàngoro. Parce que waxuñu waxu légalité, waxuñu waxu araam wala lu dagan, dañu indi ci cadre xale. Parce que kii day egg à un moment donné fi mu war a jariñee boppam wala njabootam dootu ko mën.
Dëgg la.
Parce que ku la mag ëppale sagar, te am na lu ñu koy def loolu xam ne peut-être mën na ko bañ a xam. Mën na muy loo xam ne musu ko xam.
Dëgg la.
Musu ko def. Donc moom loolu muy découvrir day doon benn mit ci moom boo xam ne da koy jare sax bàyyi ay waajuram. Parce que tax boobu ba léegi demu fa, wootewul, jëlu kenn téléphone, mais yaa angi su roche. Na yaayam yuuxu wax ak nit ñi, ñu dem seeti bokki ku jigéen ki wax ak moom.
Jërëjëf.
Pexe du ñàkk.
Adja, dinaa dikkaat ci yow. Mag muy sëy ak xale, nan lay sëy ak moom? Parce que sëy dafa am ci jëkkër yónni la nga dem, nga taajal ko, nga fóotal ko, mu yebal la marché ba, mu yebal la ci boutique ba. Ndax sëyu xale ak mag yooyu dina am ay problème, ay
Yow xanaa xamu ne mag ñi bu ñu amee sëy xale ci leen gën a mën a sëy.
Ah.
Dañuy daw di dukk dukk di la lalal di la di lay tarbiya sax dañ ko tarbiya yow mag. Mag mu dem ba tànn xale.
Waaw.
Yow da ngay nekk à sa disposition.
Maam say at da nga koy wàcce.
Li mu bëgg ngay def. Da ngay doon gone gu tuuti mu bañ a envier xool leneen. Parce que bokk na ci raison bi tax nga di ko jël. Mooy privé ko ba du gis leneen.
Leneen.
Fees bëtam.
Kon da nga koy taajal.
Waaye yow da ngay jaagar jaagare di woddu di dem di ñëw di ko wax ndax ma kii yàlla ma la la ma la yooyu ci yow ñoom yow man jaga bàyyi ma rek.
Oustaz, dinaa dikk ci yow sa xalaat, mais dinaa dugg tuuti ci question diine. Bari na ñuy wax 40 at la Xadija magee yonent bi. Foofu dama bëgg nga andi ci ay leeral, ndax 40 at la wala du 40 at? Parce que bari na mag muy lay danaan ah Xadija magee na yonent bi nangami at. Foofu beneen bi moom mooy gis naa ab jànk ku mësta am jëkkër, buñ ko dee mayee mooy ay waajuram dañ ciy ànd. Ndax bu dee góor tamit, góor goo xam ne jànk la boo xam ne buñ ko doon mayee, ndax ay waajuram dañoo war a yëg wala moo mën a maye boppam? Nga njëkk ci première question, ñu ñëw ci deuxième question bi.
Waaw, ala kulli aali, Xadija moom magewul yonent bi 40 ans, ndax yonent ba muy takk Xadija, Xadija mi nga am 40 ans, yonent bi mi nga am 25 ans. Yonent bi âge yu xale bi la amoon, 25 ans, mais Xadija amee wutoon âge yu mère bi. Kon écart bi 15 ans la. 15 ans bariwul, mën nañoo ànd. Ñaareel question bi mooy kilifa ci sëy, bu fekkee ne xale bu góor bi majeur na.
Baal ma de, te foofu mooy yonent bi góor la woon bu doon màgg màggaayu jigéen.
sallallahu alayhi Te it ñu bàyyi xel ne sax, waaw, ñu bàyyi xel ne sax 25 ans wu yonent Amoon jamono ji yaa ngi am sa 50 ans wala sa 40 ans.
Yonent bi, voilà. Moo tax foofu foofu kenn du ci dépendre, kenn du ci joxe foofu exemple.
Mi benn ñaareel bi li nga wax lu am solo la. Doole bi Yàlla dénkoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngale sax moo tax ma dugg foofu. Daana séq ak ay soxnaam yi ko Yàlla jox ci guddi gi ñoom ñëpp.
ci worma
Loolu benn góor mënu ko fi. Te amoon lu la ëpp ñeenti soxna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagle la am ci loola. Waa, exceptionnel, jagle kese la am ci loola. Ñaareel bi it ñu bàyyi xel ne bépp xale bu góor bu majeur mën na takk soxna ba pare ñëw yëgal ko way juuram, ak doonte nekkul li gën. Sa cër la, kilifa nga léegi, majeur nga, mën nga ut say kilifa bopp, ànd ak ñoom Fall, ànd ak ñoom Makhtar Cissé, ñu dem ñaani li la soxla.
Kon bokkul ak jàng.
Bokkut ak jigéen. Jigéen moom ala kulli xaalin, bu fekkee ne jànq la musul sëy, papam képp moo ko mën a may fekkee mi ngi dund.
Wala mu joxe aval kenn ko.
Waaw, wala papaam mi ngi dund, mu am kum délégué, rakki papaam wala magi papaam, kooku ne ko demal mayal ma sama doom.
Wolof di wax ni bàyyile naa la diw.
Bàyyil naa la diw. Bu fekkee ne nag xale bu jigéen bi Yàlla dogal na du jànq, mus naa sëy ba Yàlla weddi, kookee papaam mën na di dund, mu bàyyi fi papaam dem ci maam Sidi ne ko kaay maye ma. Ala kulli xaalin faaw mu am kilifa. Kon ndaw si jànq kilifaam kenn képp la, papaam wala ki papaam délégué. Ndaw si nga xam ne du jànq moom it de faaw mu am kilifa, faaw mu maye ko.
Jigéen far force da nga am kilifa, faaw am ku la maye. Boobaa it bu la neexee nga bàyyi fi sa papa mii dund, nga dem ci koo xamante ni mat na kilifa, critère kilifa. Mais nag ñu bàyyi xel ba am na benn nuance bu sew bu nekk foofu Fall. Xam na mooy la yow mi nga xam ne léegi màgg nga, doo nekkatoo jànq, nekkul ne n'importe benn góor ngay waxoo rek ne ko kaay may ma de. Góor ga ngay woo dafa am ay critères. Ñu bari dañuy ñëw rek wax ne déedéet, na nekk mu kalaf, na nekk ku majeur, na nekkir koo xam ne xamee wuñ ko ak bàkkaar yu fës yi, ndax kooku matatu kilifa. Bàkkaar yu fës yi fu xel du daw nag, yaa ma gën a xam. Aywa, kon loolu moo ci am. Mais Fall, yëg nga ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn saxaaba bu mës a takk benn soxna, mu toog lu yàgg gisuñu ko, comme genre cas bi. Toog ay fan Yonent bi gisu ko. Un jour Yonent bi gis ko, ne ko yow foo nekkoon? Ñaata àjjuma gisuma la ci jàkka ji, foo nekkoon? Mu ne ko dama takk soxna. Gis nga ba mu ne ko dama takk, xam nga lu ko Yonent bi wax? Ndax xale nga takk? Looy xalaat foofu?
Mooy nit day takk xale.
Dégg nga, automatiquement rek Yonent bi waxu ko ndax mag nga takk, daf ne ko ndax xale nga takk.
Waaw, moo ngay jàngale.
Mu ne ko non, ki ma takk nag màgget la. Yonent bi dëdd ko ne hëlan bikran tulaa'ibuka wa tulaa'ibuha. Hëlan, ñi jàng arab da lay dëgguwaay lu tee nga takk, maanaam dëgguwaay lu tee nga takk mooy pourquoi pas takkoo xale. Tulaa'ibuka muy foo ak yow, wa tulaa'ibuha ngay foo ak moom, ndax say foo ci la bokk. Te am na foo yooyu mag mënu ko. Waaw, am na foo, moo tax wax ma la foo mag mënu ko, dafa am na foo yooyu Waaw kay, mag mënu ko.
yoo xam ne.
Moo xam mag màgget bu góor bi la, moo xam màgget bu jigéen bi la.
Daa ñëwul Sénégal boobu. Bi ko yonente bi def ñëwul Sénégal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, jamonoom la waxee. Demal.
Waaye ala kulli xaalin, kon Tontu bi leer na foofu.
Baax ma de. Waaw, leer na nañ.
Léegi nag ci thème bi, sama gis-gis, xale bi yaay booy, lu mu nekk moo ci nekk, lu mu nekk rek moom moo ci dugal boppam.
Xale bi ci
Xale bi, ndax man mënuma comprendre xale bu góor bu am 25 ans, yaayam nee na génnul demul fenn, mais génn moo tax mu xamante ak ndaw si.
Génn liggéey.
Waaw, mais ñu Ndax ñun ñëpp xale bu góor bu am 25 ans, wax dëgg Yàlla am génn moo tax mu xamante ak ndaw si.
Waaw, demal.
Intérêt moo taxoon mu dugg ci ndaw si.
Dugg si ndaw si ba.
Waaw, non, am na dina ci, waaw, te intérêt yi bari na, ndax tey mag bu sëy xale am na ci intérêt, xale bu sëy ak mag am na ci intérêt. Moo xam intérêt poche la, moo xam intérêt ndigg la, moo xam mu gis ci benn intérêt boo xamante ni mën na nekk bañ a poche, mën na nekk benn poche, mais intérêt personnel am moom. Mi benn. Ñaareel bi, d'accord, xale bi am na kilifa, li gën mooy nga déggoog say kilifa, loolu kenn du ko weddi, ndax ku nekk amul, ku amul kilifa, li Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ca Masaalikul Jinaan laay wax rek, li anna man adama cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu haysu qasada. Nit ki buy dund te amoo kilifa bu mat kilifa bu lay teg ci yoon, bu lay jubal, seytaane mooy doon sa kilifa. Man ndaw si pour man defu dara lu dul gis na intérêt ci xale bi. Waaw, bàyyi ma ñëw rek, yaay booy, bàyyi ma ñëw rek, bàyyi ma ñëw. Pour man ndaw si defu dara. Xale bi ba ñuy takk ndaw si, moom moo yóbbu waru gar.
Xale bi.
Moom moo ko wax, moo ko déglu, moom moo ko wax. Nee na liñ ko takkee man maa ko yóbbu.
Moom xale bi moo ko yóbbu.
Moo ko wax ci làmmiñam, moom Moom moo ko wax ci làmmiñam.
Ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek. Waaw.
Comprendre nga? Ba pare xale bi layee ne comme que ndaw si dafa am ku ko bëggoon takk mu rate ba mu jógee ko Màkkatal Mukarram. Léegi nag man déception boobu bugguma mu continuer waat ko ci man,